Shaa'irul hukma, mboolem ñi xatte, wal haakimiina ak ñi xatte, wal muhkimiina ak ñi xatte. Wa fi bahril maarifati, ci géej xam Yàlla, faada la bëbbi Ali ci moom, minal maarifi, ci ay xam Yàlla, wal asraari ak i mboot, wal lataif ak i pey, wal anwaar ak i leer, maa laa yuqaddiru, loo xam ne dogulu ko, kenn xamul qadru kemam, illallaahu, lu mooy Yàlla, allazi ki nga xam ne xalaqahu, bind na ko. Fa tabaaraka, màgg na laahu Yàlla, ahsanul xaaliqiina, ki gën a rafet ci ñi bind. Habaahu, tànn na ko, maa qad habaahu, loo xam ne tànn na ko, min mawaahibihi, ci ay mayam. Wa xassahu, jagel na ko, bi kamaalin, ci mat, fi mahaasinihi, ci ak rafetam. Walam yatiqu, attanut, ahadun, kenn, ifaau zahirihi, matal biteem, sallallahu alayhi wa sallam, bi ma ashaaqa, ci loo xam ne xëy na. Fa kayfa madhu baatinihi, yow mënoo tëgg biteem, naka ngay tëggee biiteem?
Teg suuf rek.
Wala ma sabaha, bu mu feeyee asa noor, leer googu nag, fi asil buhuur, ci géej yooyu le. Wa xaraja, génn na, fi kamaalil bahja, ci matak taar, mutalaalayan, aji fees tel, nasrul mawla, xoolab borom bi, ilay ci moom, bi nasratu rida, xoolab ngërmaande, wal qubul ak nangu, fa tarsha, daal di tànk, an nooru, leer ga, ala irfaani, ci hadrati wusuli, ci péyib àgga, fa qatra, daal di toq, minu ci moom, 100,000, 100,000, wa 24, ak 24,000 ci toq. Qutratan, fa xalaqa, daal di bind laahu Yàlla, min kulli qutratin, ci bépp toq, ruuhu nabiyin, ruuhu yonent, aw rasul, wala ku yónni. Ma nafasat, daal di not, arwaahul anbiyaa yi, ruuhu yonent yi, alayhim salaam. Fa xalaqa, daal di bind, min anfaasihim, seen nokk yooyu, noorul anbiyaa yi, leer rek waliyu Yàlla yi, wa suhadaa, ak ñi texe, wal mutiina, ak ñi topp Yàlla, minal mu'miniina, ci jullit ña, wa min zillihim, ci seen ker ci ñooñu, wajadat la amee arwaahu xayrihim, ruuhu ñeneen, wa baqa des na, ajami mboole seen saajidan, daji sujjoot, li mawlaahu, ñeel borom bi, wa nooru muhammadi, leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yamudduhum, moom moo leen di tëbba woom ñoom, saajidun, way sujjoot luñ, kullun, képp kenn, ala qadri ma taamili, kem liñ ci hen, noonu lay sujjootee, maa yetu maa yem àndam, bi tawfiqillah, ci tawfiq Yàlla, wala busrina, wa kullum, képp kenn ci ñoom, min rasulin, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, multamisun, aji jàppala, xarfan, ab tànqeen, minal bahri, ci géej, aw rasman, ab xaseen, minal diyaami, ci xurwa. Waaqifu, taxaw nag, la di fa moom, inda haddin, fa day seen, min nuqtatil ilmi, ci tomb xam-xam, aw min saklatil hikmi, wala ci melo xereñ. Walam yasal, dañut, haada noor, leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al muhammadiya, saabihan, daji feey, fil awalimi, leer gi dañu di feey ci alam bi, bil isni ilahi, ci ndigal Yàlla, baada an awjadaha, gannaaw bu mu ko xamalee anu ci moom, fi xaali iqamati, ci waxtu saxam, fi tilkal abhur, ci yooyu géej, al irfaniya, géej xam Yàlla, wa abasatha, génnee na ko, li qudratin, kattan, minoo ci moom, ala ibdaai taasimi, ci tàmbale nose, waxtu ma jara, kem la daw na fi ilmi, ci xam-xam, alqadim, daa ji jiitu, wa zaara, mujj na fiha ci moom, musayral badri, doxal weer, fi sarqi, ci penku, wa saara, mujj na, musabihan, daa ji feey lil mawla, ci borom bi subhanahu wa taala, wa moom yaraa, gis na, tawla daa génnam minoo ci moom, wa iyi moom, muy tatun aji léem la, bii ci moom, kal jawharati, kem urus jawhar, fi sidqi, ci dëgg, wa fi tanaqulaati, ci toxom, leer gaa ngi toxu, fi tilkal maraahil, ci moomele lef, asdaadat, mi ngi dolleeku, ibtihaajin, ab taar, leer gi mi ngi dolleeku taar. Jan bi noori kamaali, ci leer ak mat ko moom, yaqulu, ma nga naan ci sikri yi, subhaanal alim alladi, sell ñeel na ki nga xam ne, laa yajhal, du réer, subhaanal jawaad alladi, sell ñeel na ku tabe ki nga xam ne, laa yabxal, du nay. Anna nooru nabi, naka leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noorun azimun, leer la bu mag, bi jami akwaani, ci mboolem kawni bi, adaa mujj na, mu niiran daaji leer. Waa daa ak leeral na al wujuud, bindeef yëpp, minoo ci moom, bindeef yëpp ñi ngi leere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa daa mujj na kullu nuurin, bépp leer, min nuuri yi, lépp lu leer rek mi ngi jógee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mustahiran, ci la jëlee ak leeram. Min haasi nuur, ci leer googu jawharatun neeratun, jawhar bu leer, waa saara junne ilaa ci moom, fan falaqat dal di xotteeku, falaqatayni ñaar, fa nasara dal di xool, ihdal falaqatayni, ci benn ci ñaari xotteeku yooyu, bi nasratil hayba, ci xool ak begeen.
Wala uxraa, beneen ba, bi nasrat sabaqa, xool ak cofeel. Amal la ci laal bi nga xam ne ak tasat jagoona bi nasril hayba, ci xool ak wegeel, fa takkoona ci la nekkee minu almiya, ci lañ bind ndox yeeg aljaane, ndox yi daw yi, wal bihaar ak géej yi, wal anhaar ak dex ya, wa samawaat ak asmaa yi, wala dora ak suuf yi, wal jannat ak aljanna, wal naar ak safara. Wa amal la ci laal bi nga xam ne tasarafa tedd na bi nasrati sabaqa, ci xool ak cofeel, fa xalaqa ci la bind minaa ci moom al aras, ci lañ bind aras ak kursiyu ak lawu ak qalam ak malaaka ya yu tedd ya ak xamalatul arsi wa xayrum ak ñu dumu ñoom min aaliin ci ñu koy wa kurubin ak kurubin. Fa taqaloo ñu soxlaal bi tasbih sabal Yàlla wa taqdis ak sell Yàlla wa salaat ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala nooril muqaddas, leer bu sell googu moom ñoom muy doona aji leewlu bii ci moom mu mustami doona moom moo leen di tëbb minoo saa'irun, ñoom ñi ngi dox ay asaara fu mu leer bi doxee rek ñu dox topp ci. Antasaroo tasaaroo na fil kawni ci kawnu bi ay intisaare bu mu ci tasaaroo wa kullum képp kenn ci ñoom xat xadaa xëy na yubbi di feeñal asana tëgg ga ala Muhammad ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi la fii ci ki nga xam ne maanaalu amu ko saane ñaare bi waxaatara gëttal na al kawnu kawnu bi yëpp sifri ilaahiya kawnu bi yëpp ngi sant Yàlla ala ma xasru ci lim ko jagleel minu ci moom ci sirrin ci mbóot ci lu nëbbu wa ilaanin ak ci lu feeñ. Su ma amara mu digal al xalim, Yàlla nag daal di digal xalima bil kitaab yi na binda fan saqa daal di xotti ci lamiñu pay bi ilaahiya bismillahi rahmani rahim inni alallahu laa ilaha illa ana Muhammadu rasuli, man maa Yàlla amul benn buur bu dul man, Muhammad sama yonent la. Wala ma tasaraf bu mu tëddee alxalima xalima bi dalika alkitaab ci wax joojule wa alham mu yankawal ko ilay ci moom min kitaabi ci bindam zalika ala law na bind ci lawul mahfuz alladi nga xam ne moom umul kitaab mooy ndey teere bi. Qaala dale wax subhanaka sell Yàlla la, laa ilaha illa anta, amul benn buur bu dul yow, yaa rabbi yow sama borom. Man haasa lasi ana kii ka nga xam ne wari nag saxal nga nunkalee nga ismoo turam, yaa ngi saxal turam isma sa tur, ana kooku kan la? Fa qaataba daal di wax ak alqalim, Yàlla daal di wax ak xalima ayyuha alqalim, yow xalim, bi izzati sama teddaanga wa jalaali ak sama màgg, lawlaa Muhammad su fekkoon di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa xalaq ahadun kon du ma bind kenn, wa maa xalaqtul xalq du ma bind benn bindeef illa li aarifhum lu mooy mu xam le rek karaamatu bind mu benn bindeef lu mooy mu xam karaama Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa manzilatu wàccuwaayam indi fa man. Xad daxasa daal di gëlëm nag alqalim bu mu waxee loolu xalima daal di gëlëm min alaawatil xitaab ci wax ju neex jooju li wal xamoo mu yankal ko an yaqul mu wax assalaamu aleyka ya Muhammad wa ajib lil qalim, xalima daal di tontu min al hadra ci péeg wa aleyka salaam ayyuha al qalam, yow xalima, wa rahmati sama yërmandi wa barakaati ak sama barke. Summa alhama mu yankawal bi kitaabi ci bind maa ko xam nekk na wa maa kaana loo xam ne dana nekk ila yawmil qiyaamati ba keroog bés penca hatta alo amrul kitaabi ba mbiram digal bind bi sax ila zikri ahwaali umami ci bind tudd mbiram xeet bi ba kataba daal di bind taqim seen xaqa ina atqiyaahum ñii ragal Yàlla wa mutiyum ñi topp Yàlla fil jinaani aljanna lañ jëm wa ana usaatum ñi mooy Yàlla wa buqaatim ñi bew fi niiraani safara lañ jëm. Hatta anta xalima di bind di bind ba agsi ci ila ummati sayyidina Muhammad di bind bind ba ñëw ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa araada mu bëgg an yaktuba ala zalika nusxa mu bëgg bind comme lu mu doon bind fa xaataba daal di wax ak moom min al jaanib al akram ci wàlla bu tedd saa dëgg yaa xalim te geenul yow xalim yaa xalim uktub yow xalim bindal ci xaqi ummatin ci xaqi xeet bi habibi sama sopp bi Muhammad ummatan musnabun xeet la wuy bakkaar waaye wa rabbun qafurun borom la buy jéggale. Wala busrinaani busra lana masharal islaama inna lana min al inayati ruknan xayru munhadimi lama daa allahu daina li taatihi kakrimi rusli kunna akramal umam. Busra lana mbégte ñeel nañu maasal islam ñun mboolem islam inna lana aji nekk ñeel nañu min al inayati ci dellu ruknan ab ponk xayru munhadimi boo xam ne du mab mukk. Lama daa allahu bu Yàlla ootee daana ootee li taati topp ko kakrimi rusli ñu bokk kii gën ci yonent yi kunna ñu nekk xeet yonent bi akramul umami ñoo gën ci xeet bi. Wala ma araada al mawla di Yàlla bëggee an yajal mu def filaa di ci suuf al xalifa di Yàlla bëggee def ci kaw suuf xalifa wa an yazharal wujud mu bëgg feeñal am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasal xalifa mu feeñal boobu la xalifati li yusra ngir na bégal al kawni bi li ñëwal bégal kawni bi yëpp bi mawlidi zaati ci Jutub jëmm jooju Ahmadiya asarif daay tëdd amara digal na Asrail, Yàlla digal Asrail aadal malaayika, kenn ci malaaka yi alkiram yi tëdd alayhi salaam, daan yu fiit yab xada mu jël min jami amkinatil ardi, na jël ci mboolem suuf maa yastariqu tarifu loo xam ne dana sopp bil qabdi ci ngëbeen boobule. Faam tas daal di misaaloo ala mënu ndigal la wa nasala mu wàcc ilal ardi, Asrail wàcc ci suuf waa xas mu jël min jami nawaay mboolem wàll yi mina tuule ci guddi ñaay ba ak ci yaatuwaay ba xabdatan ab ngëbeel min turabi zawaya ci lu xemoo ci suuf sa al ardina li takkoon da nekk mi ne ci moom asaati jëmm ji al aadimi, na jël suuf soo xam ne dana nekk jëmmi doomu aadama. Faada mujj na li turabi suuf soo rafet suuf nag daal di yëkkati ko daraja lii Asrafil tibb ci moom li shirin mboot la ma xam ne te wax daa tëral na ko fi tabi zaati topp jëmm jooju wa sarafoo tedd na xalilaaw Yàlla teral na suuf ba kaana nekk min na seen di xéewal wujoodal aadami yi xamal doomu aadama ci suuf fi kaayinaat yi ci bindeef ya. Su ma amara digal na Mawla borom bi almalaku Jibril, Yàlla digal Jibril alayhi salaam an yasul na wàcc ilal ardi ci suuf bi jamaati ci mboolem suuf min saadatil malaayika ànd ak sangi malaaka ya almutasifina ñi meloo bi kamaale adab ñi xam dañoo am teggan bu mat wala yàq suñu jàpp min asrafi makaani ci place bu tedd fil ardi ci suuf xabdatan ab ngëbeen qura bi ni benn suuf fa nasara wàcc na bil malaayika ci malaayika yi almaamuriina ànd ak malaayika yi nga xam ne digal nañ leen ilal buqaati muqaddasa ci place bu sell boobu allati ba nga xam ne yii moom xabru Sayyidil mursalina fa lañ jëlee xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa xas jël na ma amara lu mu ko digal daa xas na ko jël ñu teg xabla ci boobu lañ ngëbeen allati ba nga xam ne yii moom abyadu moo gën a weex minal fiddati ci xaalis wa saada mu yëg biyaa ci moom ilaa aynin jëm ci sewde tasimi su nugg fi jannati naim ci aljanna xéewal ajanat mu tànq bi maayiha ci ndox ma wa qasluha ñu raxas ko fi jami anhaari jinaani ci mboolem dexe aljanna yi hatta saara bu mujj kal kawkab suuf mujj mel ne kawkab durri bu leer wal bariix wal maarif wa saara mujj na biha Jibril maa taifata ànd ak mbooloo min al malaayika ci malaayika al abraar ñi baax ña samawaat ci asmaan wala ardi ak suuf wal bihaar ak ci géej yi wa saa'iril aqtaar ñi wër mboolem gox yi li Yàlla ma ngir nañu xam saa'iril anaami mboolem bindeef yi busra bi sarfin ci teraanga haadi tina soosle suuf ci la teddee al muhammadiya alayhim salaam. Fa tarafa tànqana bi fédale ci ngëneelam ci aalimil xaybi ci aalimul xayba saa'iril arwaax mboolem ruux yi waa xasa jël na ala saadatiha ci sanga al misaaq ñi misaaloo bi mutaabaati ci topp qabla uluya njëkk muy wàcc fil asbaay ci jëmm ya suma da mën a dal di waral haadihi durrati boobu urus durru al maknunati ba di bu ñu nugaal ila tiinatil aadamiya ci suuf si doomu aadama al masuna suuf si ñoŋal wa suurul jasadi melow yaram al aadami yadil qudrat ci loxol kattan wadaa tëral na noor Muhammad yi leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alla si doon xam ne moom aslu anwaar yi mooy ci saanu leer ga isil bi asal jasadi ci ndigal boobale yaram alkarim daaj tedd alladi yoo xam ne xalaqa bind na ko fi asri taqwimin nga njaarafe ci binda waa mën a digal nag Yàlla daal di digal almalaaykat malaaka yi bi sujoodi nañ sujootal Aadama tasrifan ngir ga teral li Sayyidil wujoodi sangab bindeef yi wa sajidoo ñu sujood faat baqa wéel na maa amaru li leen digal ñoom ñëpp ñu def li leen Yàlla digal wa bi sujoodi yi ci sujood boobu nag safara la wee kullu waaye di képp kenn ci ñoom minhum bi kamaali marqobin ci la ñu amee seen càkkuteef. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima. Waa amaroo boobu dundam Isaaka boobale 50 wa asra mi nga am 25. Wala ma balaq bu màggee al xibaar xibaar ba nag moo la nata Aminata xibaar ba bu mu ñëwee ci Aminata fa qaala fii afa ca la amee jàmm janibul batha ci booru àll boobule Amina a ala Haasim ñuñ Haasim wa jaawara ñu gas nag laa dinam fa xaarijin muy génn fi la xamaaximi ci xamaaximi daa toxoon ak almonaya aji hoote daawat nag hoote fa ajaaba tontu na waa tarakat bayiwut fi naas ci nit ñi misli Ibn Asim kem doomi Ibn Asim di Asiyatun waraado delloo na nag yaxmilu mi ngi xenu sariiroo mbetteem taawara dal di gaaral ashaabu saaba yi itazaamu ci wax ne gi nekk dem nekk na xaalatu not na ko almanaaya mi bét waray waa sikkam na fenn gaar nekk na mi'taaran ci may kasiira soo xam ne gurde girig yerma.